Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Baol Média FM 97.2 bu dee ci rajo bi, waaye itam www.baolmediafm.com. Ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi taxaw ak jàmbaar yi Serigne Saliou, muy Serigne Tawfekh Mbaye. Tawfekh, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, Sëñ Mor Talla, te di leen bëggee tey bëgg ci seen teewaay ak sunu bis bi nga xam ni day sunu bis boo xam ni benn bis la ci ñun, bisub Assane Salam, di kenn ci werekaanu Serigne Saliou yi, di kenn ci taalibe Serigne Béthio yi. Ngeen fekk nu ci, ñu ngi ciy bëgg lool te di leen ziare.
Jërëjëf Tawfekh, ndax mën nañoo xam fan nga toll ci li nga xam ne moom ngay waajal jamono ji? Xam na ne sax temps yi génne nga benn boo xamee tamit mi ngi def lu toll ci 6 wala su ma jumul wala fukk ah 7. Waaw, léegi lan ngay waajalaat?
Waaw, ñu ngi ci promotion bi. Xam nga cassette moom boo ko génnee bala ngaa waaj leen da ngay topp promo bi, te Yàlla dogal na promo baa ngi dox. Ñu ngi sant sëriñ bi bu baax ci siiwal gi ak bëggloo gi mu ko bëgg doomu aadama yi bañ ko déglu. Ñu ngi ci waajal nag ay clip, ñu ngi ci waajal ay clip ngir wan àdduna jëfi Sëriñ Béthio ci Sëriñ Saliou. Waaw.
Tawfekh, gisoon nañ na way nga fi bu tàngee nga daw, bu seddee nga ñëw, ku lay ñàkk ñàkkal, ku lay am amul. Yaakaar na noonu nga ko way woon, mais jamono yi tamit gis nañ ne Mouhamed Niang dafa def benn way moom itam mu ne pexem nit, pexem Yàlla moo féete nit pexem nit ndaxam. Mu mel ne way woowu yow lay tontu.
Ah waaw, loolu nag sama diggante Mohamed Niang, jàpp naa ni wax ju ñuy tontante maag moom amul, ndax waxuma ak moom, moom it waxut ak man. Way la wu ma bind rek jagleel ko képp koo xam ni bu tàngee nga daw, bu seddee nga ñëw. Waaw, képp koo xam ne bu tàngee nga daw.
Mi ngi law ci Facebook bi ak WhatsApp bi, ndax koo ci gis ñaare maa ngi ko def itam estati, dama koy seetaan yu bëri bëri, ñu ne Mouhamed Niang répondre Tawfekh Mbaye. Waaw, noonu daa ko dégg.
Waa xam nga wax moom bu jugee nit ñi dañuy jàpp ni daam koy waxal, waaye Serigne Saliou mi nga xam ne moom lay way sedd na ni wax ji may wax jubluwuma ci wax ak kenn.
Ñu ci bari nag nee na nag Mouhamed nga doon classe.
Non déedéet, demewut noonu, demewut noonu wax dëgg fa Yàlla. Waaw man.
Ah léegi départ Mouhamed Niang ci cantakun yi nan nga ko dundee? Maanaam Mouhamed Niang jóge ci cantakun yi, nan nga ko dundee yow?
Ah non, Mouhamed Niang jógewul cantakun yi ndax mu ngi way Serigne Saliou ba tey, mu ngi ci ñoom. Daa yugut ne mu ngi fi rek, waaye mu ngi fi. Nit ñi jàpp ne dafay jug, waaye jugu fi, ndax moom mu ngi ci Serigne Saliou, génnul Serigne Saliou.
Génne na benn album def ci lu mat 10 morsa, mais nag tudd ci seex bi de benn yoon.
Waaw, xam naa loolu tolluwaayam la rek. Waaw.
Jàpp ne dafa ko doon classe ci biir way, maanaam mel ni ku koy gaaruwaale yooyu.
Waaw, waaye dégloo guma sax nag kasetam moom, dégloo guma ko, waaye xam naa danaa ko teewlu. Waaw, waaye dégloo guma ko.
Loolu kay mooy wane na da ngaa dañ ci moom.
Ah déet, man da xam nga daanaka samay bind rek ak samay waaj daa duy sëkk ci li may def, ba daanaka du ma tal li may déglu ku mel ni mag ñi Sëñ Mbay Jaxate yooyu nga xam danaa ci amuk yokkute mën cee wayal sëriñ bi, daanaka ñooñu lay faral di déglu man.
Bëggoon naa nga yëkkati ma ñaari bay rek tëjal ma ko, muy bu tàngee nga daw boobu noonu, wax ne man la moo man la Tawfekh Mbaye, maa ngi diglu Baol Média FM 97.2.
Bu tàngee nga daw, bu seddee nga ñëw, kalay ñàkk ñàkkul, kalay am amul. Waaw mbokk taalibe yi, man la Tawfekh Mbaye, maa ngi déglu Baol Média FM ak Mor Talla.